سبيلا.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. Bihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana al-azim. Di ñaan buur bu tedd bi Mawlana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. La ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Ba nu nuyoo mbokk yi bàyyi xel jataay bi yëpp fu ñu mënti nekk, ñi koy bàyyi xel di jaaree ci Seneweb wala ci oustaz.net, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci Facebook bi, ak ñi koy bàyyi xel direct ci YouTube bi, ak mboolem site bu koy dugalaat ñi ko fay bàyyi xel ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, wér, sutura. Yàlla boole nu defal njëriñ ci waxtaane, ñu jëriñoo ko te jëfe ko fa tabaarakallaahu. Di wëyal fi ñu nekkoon, nangu dogal ak yenent yi. Bi ñu mujjee wax, ñi ngi doon wax ci yenent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, soxnaam Hajara ak doomam Ismail, ni ñu dundee dogal ak nangu gi ñu ko nangu. Tey incha allah ñi ngi dooree incha allah ci yenent Yàlla Ayuba. Ne bi Yàlla nattoo yenent Yàlla Ayuba alayhi wa ala nabiyina afdalu salaati wassalaam, mu ñàkk alalam gépp, ay soxnaam, ñàkk ay doomam, dara deseetul woon yenent Yàlla Ayuba alayhi salaam, dara deseetu ko woon moom yenent Yàlla Ayuba. Ca la ko Yàlla wërsëgaloon, muy wér, muy alal, muy njaboot. Di Yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin, loolu la yenent Yàlla Ayuba dese woon.
Daan wax ne maa ngi lay sant yow Yàlla mi nga xam ne feebar bi li muy métti métti, Ayuba gisul ne lu ñaaw la, lu rafet la. Ba muy sant Yàlla mi rafetal jëm sama digganteeg yow. Bi ko Yàlla tegee nattu nag mu ñàkk yooyu yëpp, dafa sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla dindi na ci xolam yooyu nekkoon ci, ba nga xam ne léegi benn occupation rek la xol bi am, mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo tax mu sant Yàlla, ndax gis na ne alal jeeg njaboot gi da koy tee fàttaliku Yàlla. Dafay am ñaareel ñu bari ñu doon julli waxtu juróom bi leen alal songee rek ci lañ tàmbalee sàgganee waxtu julli. Ñenn ñi dañuy ramaas ramaas. Ñaareel li la koy yóbbee mooy business bi, utum dërëm bi, utum dërëm mu metti mi moo lay yóbbee boole julli yi. Kon gis nga Yàllaa ngi tàmbalee occupé wu ci sa xol bi, wala lu dul Yàlla, Yàlla tàmbali cee génn. Ñenn ñi nag da leen di yóbbu ba faf dootuñu ko far defati sax, ñoom ramaasatuñ, booleetuñu, ndax julleetuñu far nekk julli nag. Danañ fexe daal ba ñi leen yoral bor ñëpp fay leen, waaye ñoom bor yi ñu yoral Yàlla duñ ci fay dara. Danañ fexe ba ku leen yoral bor fay leen, te bor bi ñu yoral, bor yi ñu yoral Yàlla duñ ca fay tus tus. Diw yoral na ma 2 millions, diw yoral na ma 3 millions, diw yoral na ma 4 millions. Bind nga ko denc, heure bi bu jotee délai ba fayu la, nga fayeeku ko, bu tëyee nga porté ko plainte, yëganteeg moom wàcc. Waaye yow kañ la la Yàlla di porté plainte ci waxtu jullee mi pour nga fay ko ko? Subhaanahu wa taala, taala an dalik. Du porté plainte sax moom Yàlla, waxin la rek, waxin la, ma ne waxin la ci ne la.
Porté nga plainte kii la yoral ay bor fayu la. Yow Yàlla nu mu lay porté plainte ci waxtu jullee mi? Te liy jural jaam bi léeg-léeg sàggane ko mooy yonent Yàlla Ayuba lii mu wax alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wassalaam, mooy Yàlla dafa am lu dugg ci sama xol bi muy alal. Képp koo jox alal ngalawaay kooku Yàlla jox alal ak njaboot, loolu bum ko tënk ba mu teelaa fàttaliku. Mu ne nag nattu bi metti na, nit ñaa ngi ma koy xoolee, waaye Iblis muy sama noon bi su xamoon lii may dund ci xéewal ci sama xol bi dana ma ko iñaani. Nee na mu dox ba dajeeg Iblis, Iblis am naqar lool ci kàddu googu yonent Yàlla Ayuba wax. Loolu boo demee ci Xilyatul Awliya juróomeelu xaaj ba xëtum 239 danga ko fa fekk. Mboolem xeet yi nag, mboolem xeet yi ñuy tuddee alal, moo xam ay jaam la, moo xam ay juru kër la, moo xam xaalis la, moo xam terrain la, lu mu ci Ayuba def cee amoon lu bare bare bare. Ibnu Asakir mi ngi nettali ne yonent Yàlla njaboot gu baree baree bari moom yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Ayuba dem ba am benn cëram bu wér amu ko, du loxo, du tànk, du fenn fu wér ci yaram bi amu ko. Natt bi li muy métti métti, yonent Yàlla Ayuba muñ la ko gunge, muñ la ko gunge ak sàkku tuyaaba ngir Yàlla, ak di tudd Yàlla guddi ak bëccëg, suba ak ngoon mu koy tudd Yàlla moom yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Feebar ba yàgg lool, dama dem ba képp ku daan toogandoog moom mujj ko sib, mënatul toog ak moom ndax liy dégaase ci yonent Yàlla Ayuba mënatuñ ko supporter, ñëpp di ko daw, ñëpp won ko ginnaaw. Ñu dema dem ba ne Ayuba daal bu nekkee ci dëkk bi day déranger nit ñi, ñu mujj ko génnee ci dëkk bi sànni ko ca sën ba ala mazbala. Di ko sàngaka defaraka jekk-jekkal. Kooku daal moo ko bañul ca ñam amoon ci njaboot ak soxna yëpp, kooku rek a ca des. Gannaaw waa dëkk bi ñoo mànkoo dajaloo pour dëppoo ci génnee ko, mënatu ko delloo si ci dëkk bi, waaye fañ ko yóbbu woon soxna sa fa la koy fekk, lekkam ak naanam ak lépp lu muy soxlawoo, yéreem ak yépp ndaw sa moo ko ko yóbbul. Dem na ba soxna si amatul lu mën a dundalee Ayuba, dafa mujj dem di mbindaanu ñu koy fay.
Ca loola lay jël di ca dundal yenent Yàlla Ayuba. Soxnaam day dem mujj gi di mbindaanu, ñu koy fay. Ca loola ñu ko doon fay ca mbindaanu ga, ca loolu la doon dundal yenent Yàlla Ayuba. Soxna si jàmbatut, ñaxtuwut, ma nga muñ, nekk di toppatoo borom këram ak situation yuñ daan dund ci alal ak koom-koom, yooyu yëpp xëy jeex, wére di ñëw gane si borom këram, lam amoon yëpp mu def ko ci feebar bi. Ndaw sa mujj nag futteeku, takk ndiggam, fa ko borom këram doon féete mu ko fay féete. Te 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 fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xoolal natt bu rëy boobu noonu le, mbokk yi. Waaye yeneen ci Yàlla Ayuba gunge ko muñ rek ak di sant Yàlla rek, di ko gërëm. Yàlla Ayuba nekk ci exemple. Loolu boo demee ca Xisasul Anbiya bu Ibnu Kathir 269, da nga fa fekk xisa boobu noonu li. Mbokk yi, xisa Ayuba bi ak njàngat yu ci nekk bari na, bari na. Day firndeel wax ji wolof di wax ne Yàlla mayewul, day able. Yàlla mayewul, day able. Xoolal yenent Yàlla Ayuba ak pouvoir am bu rëy bi. Te pouvoir mi ngi yem ci biir nit ñi Yàlla tànn la, yónni la, fa la pouvoir yem. Ñi gën a jege Yàlla, ñi gën a jege Yàlla, Yàlla boole la ca ñooña. Waxuma nga nekk saxaaba wala waliyu, mais yenent nga xam ne moo tiim ñooñ ñëpp, Yàlla boole la ci borom garaat yu kawe yooyu noonu li. Mu xëy rek, alal ja nga amoon, wér ga nga amoon, doom ya nga amoon, lépp Yàlla nangu ko subhaanahu wa taala. Teg la feebar nag, teg la feebar. Day am léeg-léeg nga gis koo xam ne milliardaire la woon ci jamono. Bàyyiwu ko, muy faju te wér. Analyse bu ne ñu def loo ko ko, rajo bu ne ñu def loo ko ko. Dem na Fann, dem na Dantec, dem na Principal, dem na tabaarakallaahu clinique yi gën a kawe ci Ndakaaru, fépp fu mu ne ko ku mën a faja nga fa, dem na fa, fay fa alal, dara. Sëriñ ya dàq ñaan weexal na leen pour ñu ñaanal ko, dara. Mu jóge ñu ne ko feebar bi, est-ce que doo dem bitim réew? Mu toppatoo ay kayitam, dem ambassade, moo xam France wala Amérique, ñu may ko visa mu dem. Hôpital yi gën a kawe, dàq faj, professeur yu mag ya nekk fa, mu dem fa. Lu ne, lu ne, lu ne mu def ko. Fu ne, fu ne mu dem fa. Def lu ne, dem fu ne. Xëy la mu yoroon ci xaalis, kontam tàmbalee woyof. Mu ne xaaral na jaay këram sàngam, jaay kër ga. Mu nekk xaalis bu takku. Mu fay ci yenn borom ya ci hôpital ya, yenn fere ya mu def ko ca. Xëy kër googu ne pëng jeex, mu jaayaat geneen kër. Otom bi gannaaw dawatul, mi ngi ci garage bi, am na lu mat juróomi oto. Na jaay ñaari, jaay ko def ca feebar ba mu tëwér. Allahu akbar. Jigi docteur ya ca Amérique, ya ca France, ya ca Belgique, ya ca Londres, ya ca Suisse, ya ca fu ne, ne ko fa vraiment désolé. Wax ko ko ci waxin wu rafet noonu ñu leen ko jàngale. Waaw, léegi dañ lay jox rendez-vous fii ak 4 mois pour nga dellu si.
Yow li lay métti seddagut, ñu jox la rendez-vous 4 mois. Mooy seen métier leen mayul ñu wax la ne mënatoo wér. Ci diggante boobu nag, situation yi nga fiy dund dana tax ña la daan dawal yépp daw la, ndax sa kër gële nekkoon Almadi nga xëy jaay ko, am na ñu fa nekkoon ñu la daan sukkal karaamal, ba nga ko jaayee lañ la ba, ba nga ko jaayee lañ la ba. Sa société bële faay na, employé toog nañ lu mat un an yoo xam ne dañ leen di mosal mais fayeekuwuñu. Ñu tàmbalee bàyyi benn benn, ndax ñoom it dañoo yor kër ak njaboot. Société ba xëy tëj, nga far ko jaay. Ñooñu doon la sukkal ak raamal foofu yëpp, di la jox ñaari loxo, monsieur le directeur, patron, ñooñu ñëpp xëy nañ bala. Kenn dootu la ci nuyootee ñaari loxo, doo ci gisati kenn far, ndax sànqal sang leen ëmbaloon tuuru na. Moo tax kersa ga jóge na fa. Noonu ngay xëyee sa ñëpp bala. Léeg-léeg sax am ci biir ñala ba soxna su goree di soo àndaloon, mu xëy moom it bala, naan faj nañ ba sonn mu tëwér, ndaw laa, dama toll ci njaboot, toll ci war a sëy, gannaaw def naa lu ma mënoon yépp, jeex na. Day xëy bala ca kaw feebar ba. Am na ñoo xam ne seen jëkkër hôpital lañ ko fekk ñaan ko baat. Maa ko mës a dégg ko ko wax ci rajo, may bëgg a dugg ci rondal ga. Waaw, may bëgg a dugg ci rondal ga ngir ruus. Hôpital bu mag ci hôpital yi fii la fekk borom këram ñaan ko baat, ndax feebar bu yàgg te metti rek te wér. Far Yàlla def feebar ba mujj wér. Far Yàlla def feebar ba mujj wér. Siwitu ndaw sa nag waxuñ ko ba ma xam ko, waaye ay siwitam, ay fa muy mujj, dana màtt baaraamam wiccax, dana ko réccu. Lu fi jar goree di googu? Ba muy wér yaag moom la, ba mu wéradee nangul ànd ak moom, ba mu yoree yaag moom la, ba mu yoradee nangul ànd ak moom. Waaye goree di rek. Xolal yenent Yàlla Ayuba mi, looloo ko gaar, alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wasalaam. Yoroon alal, yor njaboot, ñëpp wër la, mujj nga feebar, ñëpp di la daw, mujj la génnee dem yóbbu la ca àll ba, sànni la fa, sànni la fa. Sa mbokk yëpp daw la, xarit yëpp daw la, am di jàmm yëpp daw la, seen soxna su gore nga dese. Koo koy sang, mooy toppatoo, mooy defar, dem ba amatul lu mu la mën a dundalee, mu dem di mbindaanu ñu koy fay. Ca loola lay jël di toppatoo yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Pour wan la ne tamit mbaax yàgg na fi, mbaax yàgg na fi. Am na koo xam ne lu mu métti métti du daw, waaye am na ñu ñàkk kóllëre ci nit ñi. Noonu la leen Yàlla bindee, amuñu dara, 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 dara ci kóllëre, dara amuñu ko. Moom daal nañu ànd ak yow ci kaw bi muy neex, nañu ànd ak yow ci kaw bi muy tabaarakallaahu, yor gi di am, wér gi di am, nga leen di defal. Waaye su xëyee ba yooyu dakk, ñu bala, ñu bala. Da nga gis koo xam ne tey bu woowaat nit ca saasa, même bu nekkee ci biir nit dina décorosé wuyu ko, ndax la muy yaakaar ci moom. Su ko kooku wooyee jot ko, lu mu mënti def dana fexe ba jot ko, ndax la muy yaakaar ci moom pour mu defal ko ko. Waaye xëy na kooku ñàkk yooyu, su ko wooyee du ko wuyu, day gis appelam naan non, xaaral ba ma féex, fa lay jaaree du ko wuyu, du ko woo. Te ay jamono bu ko kooku woon day daw. Misaal mu jege rek da nga koy gis ci suñ njiitu réew yi, président bii fi nekkoon tey, genn wàllu ministre, premier ministre am ba daw na ko, ministre intérieur am ba daw na ko, ak ñeneen ci ay ministre am daw nañ ko. Ña ko doon wax faara wàdd njaak, xaw ma daara wàdd njaak, noonu ñu ko daan bàkkee, genn wàll gi yëpp daw nañ ko. Amul kenn ku ko ciy wooti wala nga bëgg sax ñu ne yàgg moom a àndoon. Ñenn ñi transhumé nañ ba nguur ga daanoo lañ jéem a naxante, labatante nguur gu bees gi ngir dugg ca. Ñenn ña yemuñ ca, waaye dañoo boole di sikkal kële. Ñenn ña dañ caa boole loolu di ko sikkal. Lan moo indi ñu ba ko nguur gu daanu? Ma lay wan ne dara la ñu gëmut, dara. Politiciens yi tous gëmuñu ko. Moo tax ku ci falu bu yeboo nga xam bu baax a baax li ngay def. Ku ci falu, kenn lañ gëmut. Son excellence monsieur le président, tous gëmuñ ko ci, tous nag gëmuñ la lu dul li nga yor ak liñ yaakaar muy bàyyeekoo ci yow.
Fal nga leen poste, ñuy fayee ko, am seeni bien, am seeni opportunité. Loolu lañ la gëmee. Bu jeexee ñu bala ak koo mënti doon, ak koo mënti doon. Président bii boo demoon fekk ko fële mu nekk, nga tuddal ko ne ko sénégalais yi ñu am kóllëre lañ, mu wax la lu bon. Waaw, lu bon la lay wax, ndax dana la waññal ay baaraamam ba ma 100 yoon. Diw, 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 diw 10, diw, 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 diw 10, diw, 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 diw 10, la ma ko defal, la mu nàngam. Waaye dootu ko tuddati, dootu ko jaajëfalati. Te ay jamono fu mu daan waxee moom lay gërëm. Balaa wax dara sant ko, gërëm ko ci lim ko defal, wane ne ku baax la, moo fi gën. Waaw, bu follee koo koy lam la daan defal mën naa dakk, waaye xanaa mbaax ga nga doon wax war naa nekk dëgg ci yow, nga continuer di ko wax. Waaye noonu mooy ni ñuy dundee société bi. Waaw, mooy ni ñuy dundee. Nattu daal na ñëw tegu ci sa kaw, aywa, ñëpp daw la, ñëpp bala. Te noonu du ànd. Benn shaa'ir wax na ko, benn woykat ne sa xarit mooy ki nga xam ne day ànd ak yow, su demee ba jamono ñëw njett la ba xaw laa écraser jamono, nee na day ñëwaat dajale la, moom it mu fexee sacrifié wu ngir yow nga jag. Kooku mooy sa xarit. Sa xarit mooy ki nga xam ne bu ñu la dàqee salaire am mu koy bokk ak yow. Bu ñu la dàqee salaire am mu koy bokk ak yow, kooku mooy sa xarit. Waaye dañuy wax xarit mais yombul. Ñu ci bari dañ naan diw sama xarit la, sama xarit la, mais tous sa xamee la rek. Xarit yombul de, xarit yombul. Yor nga sa salaire, sa xarit bi ñu dàq ko ngay bokk ak moom salaire bi, loolooy xarit. Nga xaaj ko ci digg bi nag di ko ko jox, loolu mooy xarit. Sa xarit wéra dina tëdd hôpital, nga yor loo ko fajee, yow yaay dem di fay garabam yi, di fay hôpital ba, loolooy xarit. Loolu ndax yomb na léegi. Mooy ki nga xam ne lépp lum gis muy sikk dana la ko nëbbal, lépp luy lu rafet mu waxal la ko, koo koy xarit. Ndax yomb na léegi. Gis nga ñeen ci àlla Ayuba àndandoo la gënoon a bari ci xarit, moo tax bi mu demee ba mbir yi tar, ñëpp daw ko, mujj gi ñu ne nañ ko génne, nañ ko génne. Moom bu la nattu dalee yaay ko soof ki, boo amee nattu yaay ko ñàkk xorom ki, soo amee nattu yaay ko bari wax ki, soo amee nattu yaay ko late ki. Waaw, dangay gis koo xam ne bi muy yor bu ñëwaan gaare ci sa buntu kër, fëgg kookal la diw, kàccet la ñuy def ubbi, mu ñëw ñu dalal ko ca saal ba gën a kawe. Waaye nattu dal na ci kawam, bu ñëwee ci sa buntu kër fëgg fëggaat, sa xol bi tàmbale tàng ci moom. Dafa war a toog këram, non, c'est pas normal. Ok, ñëpp lay bëgg a xam boo yoree, ñëpp lay bëgg a xam. Ku nekk ngay laaj sa contact, enregistré, di la woo, di la nemmeeku, di la seet. Ah waaw, mi bi muy neex, bi muy neex la ñuy jël seen numéro di la woo, di la nemmeeku. Waaye su demee ba yoratoo, amatoo, kenn du la laajati sa numéro balay woo ka nemmeeku. Lu metti la nag. Moo tax ñi dund nattu yàlla na ko yàlla teggi. Waaw, waaye ngëm rek, wéttali ko yàlla rek, looloo ci am solo. Moo tax looy defal nit ku mënti doon, def ko ngir yàlla rek, mooy l'essentiel bi. Waaye ku fi def ngir nit, naqar dana la rey, ndax mbaadoola gi, mbaadoola gi. Kenn ku nekk da lay jël def la escalier pour yéegee la. Bu yéegee ba ci kaw, xalab la escalier ba, aywa nag, yori xeeram ca kaw di la ko joor. Looloo am léegi ci jamono. Sincérité bi dafa jafe, wallahi dafa jafe. Sincère, sincère. Waaye ku ne mi ngi xool rek nan la la mën a exploiter, nan la la mën a jëriñoo. Su paree nag wane ne lii mu la jëriñoo pexe pexe boppam la, man-manu boppam la, fëgg dënn boppam, yor ay xeer di la ko joor. Du wax mukk ki ko dimbale ba lii antu, du ko sant, du ko gërëm. Maa fi def, maa fi nangam, maa fi, maa fi. Mbaadoo la googu noonu la ñuy dund, catastrophe la, catastrophe la. Moo tax ku ci nekk rek defal la ngay defal nit te jëmmu yàlla ji tax. Su demee ba bàyyi la, nga dese yàlla subhaanahu wa taala. Soo demee ba yoratoo, nga dese yàlla. Boo demee ba wératoo, nga dese yàlla subhaanahu wa taala.
Su ko defee nga wéttali ko Yàlla, mooy force bi lay dimbale di la gunge ci jamono yooyu noonu le loolu gaar la. Waaye bu doon nit ñi béggee gi ñu lay béggee, sant gi ñu lay sant, gërëm gi ñu lay gërëm, ñaanal gi ñu lay ñaanal, yaa baax gi, yaa nangam, su doon ne loolu nga dëgërloo, mais boo wéeru woon ci taggu nit ñi ak seen gërëm, buñ la tàggatul nga daanu. Sëñ Bay Jaxate wax ku wéeruwul yomb bu max da ngay daanu. Yi xel ñi nattu dal, rawatina koo xam ne lu ne séq ngeen ko ci teraangay àdduna, lu ne ngeen séq ko, mu xëy rek metti ci kato côtéem nga rocceeku. Da nga gis koo xam ne njëlbeenu nattu bi mën na laa gunge, bi nattu bi ñëw di dal ci sa kaw mën na laa gunge. Waaw, ah vraiment de maa ngi ci sa wet, waaw maa ngi lay seet si, boo feebaree maa ngi la tàmbal di la seet si, jëndi fur wi, waaw ñëw jox la dara, dimbali ko ci ordonnance yi, waaw loolu continuer, mu yaakaar ne day gaaw pour mu wér. Bu nattu ba durer 1 an 2 ans, reculé na, reculé na. Te xaritoo ngeen 10 ans, nga feebar 2 ans mu bala. Koo xaritool 10 ans, nga feebar 2 ans mu bala. C'est bu mu neex nga nekk ca mu metti nga daw. Loolu ak mbaa doola la, ak mbaa doola la, ak mbaa doola kese la nag, kese. Ñi dund Europe da nga ci gis koo xam ne jamono Yàlla ma ne woon na ko gan loolu Europe, mu jàppale ñu bari, jàppaley rakam, jàppaley magam, jàppaley jarbaatam, jàppaley ku ne mu jàppale la, fexe ba nga ñëw Europe. Waaye tey nattu dal na ci kawam, ñam jàppale woon gisatu ci kenn, ñëpp ko daw, ñëpp ko daw. Non moom daf tàmbali laa sikkal nag, bu ñemoon ci daw la rek day baax, waaye dañuy toog tàmbali laa sikkal. Waaw moom dafa lii, moom dafa laa, au lieu que nga xam ne yow teraanga ji nga am tey Yàlla nga ko jaarale ci moom, te sukkurul wasaa'iti waajibun, sant ki Yàlla jaarale xéewal gi pour mu ñëw ci yow dafa war. Abdi lam yashkur ni ida lam yashkur man ajraytu ni'mati alay. Hadisul qudsi, Yàlla ne sama jaam bi santuma fekk santul ki ma jaarale xéewal gi ci moom. Te yow yaa ngi toog nii di liggéey, di wàcc, di fayeeku, yor sa xaalis, kii taxoon nga am lii nii mi ngi am nattu, doo gore ak lu mu métti métti nga nekk ci wetam. Fay naar bi xoromam, ni ko wolof di waxee, da nga war a fay naar bi xoromam. Ànd naq feebar nga daw, nañ ko moytu, nañ ko moytu. Moo tax dañuy wax ne sa xarit doo ko xam lu dul da ngaa nekk ci natt, fa ngay xamee say xarit. Moom laa doon wax ne ku yabu jubóog say mbokk, ndax ku dul say mbokk, ku yabu jubóog say mbokk, say mbokk yi sincère nag moo tax may wax, nga jéem a ñeneen ñëpp da nga war a jubóog ñoom, sa mbokk yëpp, ndax lu Yàlla def ba pare la. Waaye daf ci am ñoo xam ne ci biir mbokk ñi, mbokk yi say xarit lañu, ñooñu nga nekk ak ñoom. Waaye ku dul ñooñu wér ak yoro leen boole. Soo demee ba wératoo yorotoo, say mbokk yooyu rek lay dese ya sincère. Da nga gis sax ci biir mbokk yi, mbokk yañ cey gën a dëgmal di dem seen xew, di leen woo, di leen nemmeeku, mooy mbokk ya yor. Sénégal daal jël nañ xaalis def ko Yàlla ak yor ji ñuy jaamu. Ba ci mbokk gi nga waroon a jokk, toog woo sa mbokk jokk ko, mu xewle nga dem ca di ko nemmeeku, xam ne sa mbokk la. Léegi da nga gis koo xam ne ci biir mbokk yi ña am la àndal, mbokk yi am ñoo sant, ñoo bokk askanu saar gi. Ci biir askanu saar gi ñi riis laa ciy àndal, waaye ña nga xam ne amuñu sama yoon ci ñoom. Waaye buñ ne la diw sa mbokk la, tey exemple rek mën naa joxe Seex Amar ndax ñëpp koy tudd ci xaalisam bu bari, Yàlla na ko Yàlla yokk te barkeel ko. Tey buñ ñëwoon moo ne non Seex Amar moo ne sa mbokk la, seen nijaay yi ñoo bokk, ah da nga jéem jéem ba gis Seex Amar woon ko ne man sa mbokk laa. Seex Amar ne la amoo kan, nga ne ko ah non oui yow kay sama mbokk nga vraiment, nga kontaan. Yàlla boo toog rek Seex Amar tàmbali di la woo, di la invité, ah jaaral kër ga, ah naa fa ñëw fu kër ga nekk, Foo toog, non, Cheikh Amar sama mbokk la, woo na ma biig, damay ñëw sama kër. Non, Yàlla ñu Yàlla yërëm mbokk yi. Sa mbokk ba la ñàkk, doo wax woona ma, bu la wooyee doo dem këram, doo ko jéem a wan ne sa mbokk nga. Waaye Cheikh Amar sa mbokk la, da nga lijjanti, doonte mbokk gi sax lu sore sore sori la, waaye da nga ko lijjanti ba mu nekk mbokk gu jege ngir rek loo yaakaar ci moom, donte sax léeg-léeg du la defal tus. Mooy li Ibnu Durayd di wax ne abidu zi maalin, jaamu borom alal yi leen ñoom nit ñi, wa in lam yatmau min xamrihi fi juzzatin tasfi suda, ne nit ñi jaamu borom alal yi leen, donte yaakaaruñ ci seen alal ja benn guuxu ndox bu mën a saafara marum xundooñ, benn guuxu ndox bu mën a saafara marum xundooñ, yaakaaruñ ko ca alalu borom alal ja, waaye nañ nekk jaamam rek, diw sama xarit la rek, neex na leen. Waaye wahum li man am laqa aadaan wa in sharaktahum fi ma afaada wa hawa wa hawa. Ku ñàkk noonu lañ lay def, donte la nga am yaa ngi koy bokk ak ñoom, mais yoroo duñ la mën a bëgg. Su ngeen bokkee oto nga paasal leen, boo demee seen kër ñu dagal la ataaya ak gerte, lijjanti ba jëndal la boisson, waaye yoroo rek dañ lay bañ, dañ lay bañ. Te kële boo demee këram ndox mu sedd doo ko fa naan, waaye sama xarit la rek doy na la nga sopp ko ngir loolu. Nañu moytoo doon jaamu alal te doon jaamu Yàlla, te doon jaamu alal rek moom mooy indi lu mel noonu. Dem ba léegi li ngay téye nit ki alal la, li ngay téye nit ki wér la, bu loolu ñàkkee nga ba ko. Mais sérieux woo du ak sérieux vraiment. Soo yo nekkee ak sa borom kër mu dem ba wéradi, goreel. Soo nekkee ak sa soxna tamit mu dem ba wéradi, goreel. Danga ci gis góor goo xam ne nekk na ak soxnaam lu ne, soxna si defal ko ko, muñal ko lu ne, situation yu ne ñu jaar ci, waaye mu xëy rek soxna si wéradi. Dangay gis koo xam ne benn aspirine du ko jëndal soxnaam su wéradi. Waaw, man dama sonn léegi. Dangay gis koo xam ne yeewi na soxna sa, lu tax mu yeewi ko? Wéradi, wéradi vraiment, mënatuma faj, mënatuma. Waaw, biñ la koy may dafa feebar, bañ la koy muural di la ko indil feebarul, dafa wér pele, nekk ci kër gi ab diir bu yàgg lool, ngeen dem sax ba am njaboot, dara dalu ko. Sa biir kër, ci biir sëy bi, feebar ba ca la ko dalee, nga seexlu ko, ba ko, daw ko, wocc ko. Ngoree di goog tamit mi ngi am ni muy amee ku fekk borom këram hôpital ñaan ko baat, noonu la amee tamit ku yeewi soxnaam ba ko ndax mënatumaa faj. Ba muy neex yaag moom la woon, bi muy naqari goreel waay goreel. Valeur yooyu ci société bi faaw ñu delloosi ko te mooy tindiku yi xew léegi. Jaamu alal, jaamu borom alal, jaamu alal, jaamu borom alal, na neex daal ñu ànd, na neex ñu ànd, na neex ñu ànd, na neex ñu ànd googu na dakk, nañ ko moytu, nañ ko daw. Xul mooy nettali ne Suleymaan Ibnu Daawud alayhi salaam bi muy nekk ci donkaasi gi, gaayam yi wër ko, ngelaw li di ko yóbbu fu mu bëgg a dem, jinne yi di ko doxal ay mission ak nit ñëpp, njanaaw yi, ñoom ñëpp la yonent Yàlla Suleymaan yilifoon. Bis mu romb benn baykat, baykat bi ne ah, Suleymaan Ibnu Daawuda de bu ma jotoon ci moom danaa wax ak moom ñett kàddu. Yàlla wax yonent Yàlla Suleymaan ne ko demal ci baykat bale, daa am lu mu bëgg a wax ak yow. Yonent Yàlla Suleymaan dem ba ci baykat bi ne ko yow baykat bi, man maay yonent Yàlla Suleymaan, man maay Suleymaan, man maay Suleymaan, lan nga ma bëgg a laaj?
Li ma la bëgg a laaj, ana kan moo la waxal ne dafa am lu ma la bëgg a laaj, ku la ko xamal? Mu ne ko sunu borom moo ma ko xamal. Mu ne ko ah, loolu de maa ngi seede ni dëgg la, ndax li ma bëggoon a wax man doo nga ko wax, Yàlla doo nga ma dégg, kon boo ñëwee Yàlla la ko xamal. Mu ne ko waaw Suleymaan. Ak fu nooy fa nga tëddoon, man démb lu naqari la ma lekk ak fu wow fu ma tëddoon, tey ñoo ci yem. Yëgatoo bànneexu démb bu man, yëguma sama coono it démb ba man it, ñoo ci yem tey. Loolu mooy lenn li ma la bëgg a wax. Day faatu, man damay faatu, ak sa nguur gu rëy gi yëpp, man ma nekk ab baykat, yow da ngay faatu, man damay faatu. Ñetteel bi mooy kàddu la gu sedd sama xol li ma lay bëgg a wax, fierté laa ci am, fierté. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko lan la? Mu ne ko Suleymaan ëllëg danañ ko laaj, te man ëllëg dee suma laaj. Lii ñu joxoon Suleymaan ci nguur nii, pouvoir bu rëy bi Yàlla jox la, ëllëg Yàlla dana la ko laaj, te man ëllëg Yàlla duma laaj dara. Bi kàddoom daanoo, yonent Yàlla Suleymaan daanu xëm. Ci kaw fas wi la waroon bi muy wax ak moom, waaye ci kaw fas wala jógee daanu xëm, ndax baykat bi kàddu googu mu ko mujjee wax, nguuram gi ëllëg Yàlla dana ko ko laaj, te moom Yàlla du ko laaj dara, moom baykat bi. Bi loolu amee, sunu borom wax yu Suleymaan wax ak moom ne ko Suleymaan, yëkkatil sa bopp bi, du ma xéewalee jaam bi benn xéewal, xéewal googu nekk kontaan gu ma kontaan ci moom tax ma xéewal ko ko, ëllëg ma ko cay laaj dara, loolu du am. Ñu ne yonent Yàlla Suleymaan bi nga xamee ne Ibnu Daawuda am na natt bu ko dal moom itamit 40 fan yoo xam ne nattu dal na ko. Ñu ne nattu bi nag am na werante yu ci am, ñu ne ci wàllu àtte bu mu àtte woon la. Soxna su ñëwoon laaj ko pour mu àtte ko ak baayam te àttewu ko, ñii ne loolu la ak wax yiñ ci wax daal ci nattu ba, waaye ala kulli xaalin am na lu nattu, am na nattu bu daloon ci kawam ba 40 fan Yàlla nangu nguur gi mu ko joxoon. 40 fan jinne yi toppatuñ ko, nit ñi toppatuñ ko, njanaaw yi toppatuñ ko, pouvoir bi mu amoon yëpp Yàlla nangu ko 40 jours. Yonent Yàlla Suleymaan dem ba nattu bi tar ci moom, mu wër nag di sàkku pour ñu may ko lu mu lekk, ndax dem na ba amatul lu mu lekk en tant que président de la République. 40 jours après pouvoir rek, gis nga pouvoir boo ci bàyyeekoo ni ngay gaaw a tumuraanke. Waaw, ni ngay gaaw a tumuraanke, ndeysaan. 40 jours rek yonent Yàlla Suleymaan tàmbalee tumuraanke. Dema dem ba nit ñi xajootuñ ko, mujj gi fu mu dem naan man la Suleymaan Ibnu Daawud, may leen ma lu ma lekk, xeer yi lañ koy joor, dàq ko ba xaaj nañ ko bis moom Suleymaan. Dem na ba kenn ci soxnaam yi ñaanoon ko baat diir boobu de 40 jours yi, pour wan la nit ñi rek mbaadoo la niñ ci gaawee, mooy li ma waxoon léegi mooy dellusiwaat. Yow koo nekkal sa jëkkër nekk président de la République, 40 jours mu ñàkk pouvoir rek nga fa nga ñaan baat. Soxna yeneen moo tax nekk soxna ku baax taxu la baax, xam nga nekk soxna ku baax taxu la baax.
Yonent Yàlla Suleymaan bi mu ne ba sonn, xiif sonal ko, dëkk bi ñëpp di ko dàq, mu ne xaaral ma seeti sama soxna sa, soxna sa woon, xëy na moom mu xam ne am na kóllëre gu mos a dox suñ diggante, mu may ma lu ma lekk. Mu dem ci soxna sa, soxna sa ne ko ca biti, dàq ko moom it. Mu dema dem ba jaaroom boobu nga xam ne moo làmboo woon pouvoiram bi, jaaro ba am benn jën bu ko wann. Mu demaat ba teguwaat ci loxo yonent Yàlla Suleymaan. Bi mu ko solaatee, picc yëpp ñëwaat wër ko, jinne yi ñëwaat wër ko, seytaane yi ñëwaat wër ko, njaay àll yi yëpp yem yilifoon ñëwaat wër ko. Ah, gaa yi nag tàmbalee réccu, ña dawoon ñëpp tàmbali ñëw di dellu si ndànk-ndànk. Mooy mbaadool ak politiciens yenn yi rek ba tey, ba tey rek mooy dellu si. Dañ ci gis koo xam ne démb li mu yàq nit bi mu ñàkkee pouvoir lu ne la ko yàq, waaye tey faluwaat na rek mu tàmbalee ñëw di yoori lex ak di wokk ndong. Xoolal Souleymane, gaa yi daw ko, ñëpp daw ko, alayhi salaam. Nguur gi dellu siwaat rek, ñoom ñëpp ñu dawaat tàmbalee ñëw. Waaye yéen Yàlla Souleymane, gis nga bu la Yàlla defalee yenn nattu yi, nit ñi daw la, mu xëy tegg ko, nit ñi ñëwaat, bu leen rejeté, gën leen a baax. Ndax wolof li muy wax, mbaam bu la weqee nga weq ko, yéen a yem, yéen a yem. Waaye yéen Yàlla Souleymane moom da rejeté wu leen, dana leen du ma leen yedd ci li ngeen defoon démb, du ma leen sant tamit ci baalu gi ngeen ñëw di ko baalu tey. Lépp rek damay xam ne inna hadha amrun kaana min as-samaa'i wala budda minhu, mbir la mu bàyyee ko ci asamaan, mënu la ñàkk mu dal ci sama kaw. Loolu rek laa jàpp, waaye duma leen yedd ci bàyyi gi ngeen ma bàyyi, wan ginnaaw gi ngeen ma wan ginnaaw, déedéet, duma leen ci yedd. Duma leen gërëm tamit ci jéggalu gi ngeen ñëw di ma jéggalu tey. Damay xam ne rek lépp ci Yàlla la bàyyee ko. Seet mbokk yi, yu doy waar yàgg na fi, yu doy waar yàgg na fi. Nekk ak sa borom kër, mu nekk président, xëy nguur gi mu ñàkk ko, 40 jours diggante bi ñaan nga fi baat, 40 jours fàtte nga fi teraanga ju ngeen mosoon seq, ba mu ñëw sa kër nga dàq ko, ñaan si ba ñaan si lu muy lekk lekk nga dàq ko. Lu ko fi jar? Lu ko fi jar? Da nga gis jabaru ministre yoo xam ne tey ñaan nañ baat, jabaru député yoo xam ne tey ñaan nañ baat, jabaru directeur généraux yoo xam ne tey ñaan nañ baat, général yoo xam ne ñaan nañ baat. Lu tax? Ay jabaru fonctionnaire yoo xam ne ñaan nañ baat. Lu tax? Seen borom kër lam amoon amatu ko, lam yoroon yoratu ko. Démb moo daan dog bu mu gàcce yi, tey nee nga da ngay daw gàcce. Ay waay, nañu gore, nañu gore, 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 nañu gore, nañu gore, nañu gore, nañu gore, nañu gore. Bi mi nekk suukar yaa ko doon macc, bu nekkee kaani tojol rek te muñ. Mi nekk suukar yaa ko doon macc, bu nekkee kaani tojal te muñ. Wolof nee na am saxul ñàkk saxul, loo fi gis dafay jeex. Waxu wolof la, am saxul ñàkk saxul, loo fi gis dafay jeex. Wa tilkal ayaamu nu daawiluha bayna naas. Yàlla ne bis yi ay lantoo la, tey damay jox kii xañ ko suba, jox kee xañ kee suba. Kii ma jox xañ ko mën naa ko joxaat, kii ma xañ jox ko mën naa koo xañaat. Yàlla nee na noonu la sama programme la, subhaanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla defal dégg topp, defal leen ko. Ñu déglu lii te ñëw ci ñaan gi balaa ñoo yëkkati jataay bi. Ñaan gi day jëm ci boo toogee wala nga gis ku faatu mu lay romb, looy wax? Da nga gis ku faatu mu lay romb, looy wax? Ku faatu ku lay romb, looy wax? Baat yi lañ bëgg nga wax ko, muy laa ilaha illa allahu alxayu alladi laa yamuut. Laa ilaha illa allahu alxayu alladi laa yamuut. Baat yooyu lañ bëgg nga wax ko bu la benn tàdd rombee ku faatu.
Tàdd moom la ñuy wax tàdd ci wolof. Bu la rombee, baat yooyu lañ bëgg nga wax ko. Amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla miy dund mooy ki dul faatu. Wane ne ñëppay faatu ba mu des sunu borom tabaraka wa taala. Kàddu yooyu xaadi imaam Abul Mahasin Arrawyaani mi ngi bokk ci taalibi imaamu Shafii yi. Boo demee ci téeréem bale di Baxru, fa la wax ne sopp nañu bu la aji faatu rombee nga wax baat yi nii, daal di ko tagg, loo xam ci lu baax nga waxal ko ko, te bul ko taggee nag lu dul dëgg, bul ko waxal lu dul dëgg. Lu baax loo ko xamal daal waxal ko ko, soo ko xamalu na nga ñaan ko ko rek, nga ñaanal ko Yàlla. Loolu philosophie la war a doon ci ku ne ci nun. Da nga gis koo xam ne faatu na, nga ne da ngay jéem a inventé ay seede. Seede kenn du ko inventé, day dëggu. Yàlla boo gisee mu bañ nëbbu seede ne wala taktumu shahada, seede dañu bëgg ki xam lu lii dëgg mu wax ko. Yow mi ko xamul nag noppil. Dañuy bañ tamit nga xam lu rafet nga noppil ko nit ñi. Moo tax Yàlla ne nga noppil ko aji ki nga koy seedeel. Moo tax Yàlla ne bu leen ko nëbb, ku ko nëbb am bàkkaaru xol. Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. Laa ilaha illa allahu alxay alxayu alladi laa yamuut. Laa ilaha illa allahu alxayu alladi laa yamuut. Laa ilaha illa allahu alxayu alladi laa yamuut. Su la ko faatu rombee, kàddu yooyu la ñu sopp nga wax ko. Laa ilaha illa allahu alxayu alladi laa yamuut. Akay kàdduy dëgg. Yàllaay dund te du faatu. Ku dul Yàlla da ngay faatu. Ku dul Yàlla nag da ngay faatu. Moo tax Yàlla Yàlla lu jeeg jël nit def ko Yàlla ak daraa ko fi jarut. Ku fi Yàlla Yàlla lu da nga faatu, kuñ fi jiiñ Yàlla da nga faatu. Te Yàlla du faatu. Alxayu alladi laa yamuut moom la subhaanahu wa taala. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, defal leen ko dund ak dëkkuwaay waruwaay koddaay, Yàlla yombalal nu ko. Suñ borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Bu ñuy peese jëf yi ëllëg, suñ jëf yu baax Yàlla na ëpp yu safaanu ya. Bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax, bu ñuy jot téere yi ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor. Yàlla boole ñu ci ñuy dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir àjjana illiyin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar wa naudu bika min fitnati almaxya wal mamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjali wa min adabi nneeri wa suu lmasir. Rabbi ixfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yowma yaqumul xisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.